Ku sopp Seex Fallu, xéewal wër la, lor dëddu la day ilaa man adaa Seex Fallu fi abadan xayri ilaa man adaa tane.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Tey ñu ñëw ci exposition bi nga xam ne waa daayira Touba Tawfekh Kër Sëriñ Fàllu bu Géejawaay ñu ngi koy amal at bu jot ci màggalu Kazu Rajab fii ci kër Sëriñ Mamor Mbacke ibn Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ren nag ñu indi thème bu am solo ci exposé bi, muy comme nii ngeen ko gisee sama ginnaaw, muy Serigne Fallou Mbacké et Serigne Mamor Mbacké, deux lumières, un même héritage spirituel et social. Kon ku ko gis xam ne ab jàngat lay doon boo xam ne nii ci ñaari dundu jëmm yooyu nga xam ne nii kenn la, ngir wane ne ñoom ñaar kat duñu ñaari jëmm waaye kenn la ci seeni doxalin ak seeni jàngale. Kon dañu leen di ngeen di topp rek, su ko defee ñu mën leen wan lan moo am tey jii fii ci exposé bi. Fii lañ ko tàmbalee ngir mën leen xamal li nga xam ne nii moom moo nekk ci biir exposé bi ak naka lañ ko bëgg a doxalee. Nga xam ne lépp dafa tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, yaakaari jaam ñi. Nga xam ne njàngaleem ci yoon wi moom la sëñ Fallou topp, teg ci tànkam ba wëy ba ci wàcc ba ci sëñ Mamor Mbacke Fall bi. Moo tax ñu tënk li nga xam ne mooy njàngatu exposé bi lépp ci ca foofa. Askan wi nga xam ne nii fa lañ bokk, muy askanu Njaxate bi nga xam ne Sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal fa la bokk. Te ku ne waa Njaxate ku nekk xam ne am na relation bu am solo boo xam ne nii moom ñoom ak sëñ Fallou amoon nañ ko. Ba tax na ki nga xam ne mooy maam Yëri Jaxate tase bi nga xam ne tase woon na ko ak Sëriñ Fallou Mbacke ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba sëriñ bi jógee géej. Relation bi nga xam ne nii fa la moom la Njaxate am ak Sëriñ Fallou Mbacke, maanaam foofu la mbir yi tàmbalee ba nga xam ne nii njeexitu Sëriñ Fallou ak njeexitu maam Yëri Jaxate ñëw na fees dell ci ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Mamor Mbacke, te lépp tënku ci xam-xam ak njàngale sëriñ bi. Ba ñu noppee ci askan wi nga xam ne nii fa lañ bokk itam, dem nañ jukki tuuti rek ci li nga xam ne nii moom mooy seen li ñu jàngale ak la nga xam ne nii moom lañ daan dénk mbokk taalibe yi, muy seen enseignement ak seeni idéo. Nga xam ne lépp nuñ ko waxee sànq rek dañ koo tënk ci njàngale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëriñ Fàllu nag kenn ku nekk xamoon na ne maanaam simplicité am bi nga xam ne moom la amoon ak woyof bi nga xam ne amoon na ko ci kanamu taalibe yi. Loolu nag wax dëgg Yàlla moo am nekk lu am solo, te loolu la daan incarné, loolu la daan jàngale. Kii di sëñ Mamor Mbacke itam loolu rek la moom la topp, tànk yooyu la topp, muy taalibe gu mat sëkk ak tamit fonk liggéey. Nga xam ne ñoom seen jàngale soo ko saytoo ba saytu da ngay xam ne ci juróomi mbir la tënku, muy gëm gi nga xam ne nii moom la ñuy gëm suñu borom bi subhaanahu wa taala ak gëm ko sëriñ bi. Beneen bi si tegu mooy liggéey, nga xam ne niñ ko fonkee nga xam ne amuñu si morom. Ak beneen bi si tegu mooy xam-xam, nga xam ne moom lañ jiital ci lépp. Beneen bi si tegu itam mooy teggin yi nga xam ne moom la ñu soññ murid bu nekk waru koo mën a ñàkk. Beneen bi si tegu itam mooy jëriñ mbokk taalibe yi, muy ni ko sëñ Fall doon waxee, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu daal mooy yi nga xam ne mooy jàngale yi nga xam ne ñoom ñaar doon nañ ko amal, nga xam ne benn jàngale la du ñaar. Beneen bi si tegu itam ñu jëm ci tuuti ci seen réalisation ak seen action humanitaire et sociale yi nga xam ne maanaam ñoom jëf nañ ko ci yoon wi te ñu koy jëriñoo ba tey. Sëñ Fallou Mbacké, comme niñ koy woowee, le bâtisseur et le serviteur du bien commun, mu doon loo koo xam ne nii maanaam kenn ku nekk xam na li mu liggéey ci yoon wi. Grande mosquée bii rek daanaka da cee doy sëkk misaal, waaye itam li nga xam moom la réaliser ci biir dëkk bii di Touba itam daanaka kenn xamul nan la toll. Ak tamit taxaw gi nga xam ne doon na ko taxawu ñi nga xam ne ñoom ñooy néew di doole yi, loolu mu doon lu mu jiitaloon loolu ci ay jëfam. Kii di sëñ Mamor itam, comme niñ koy woowee, le formateur et l'héritier du modèle social, moom nga xam ne daanaka moo doon yarkat bi, moo doon ki nga xam ne mooy formé doomu aadama yi nga xam ne Sëriñ Touba bëggoon na murit bu nekk doon ko. Sanc na daara yu dul jeex fii ci biir Touba ak ci dëkk bi, ndaxte bu si mel ni fii ci këram gi rek am na fi daara alxuraan, waaye fee ca Ndaamaatu am na fa daara, Touba Bogo am na fa daara, ak itam Saam sanc na fa daara itam. Jëm ci wàllu mbay nga xam ne ni mu ko joxe woon cër, comme sëñ Fallou rek ni mu ko joxe woon gëdd, noonu la ko joxee gëdd. Loolu yëpp daanaka ngir wane na rek c'est une même vision de la solidarité spirituelle, nga xam ne taxaw gi ñu daan taxawu moom mbokk taalibe yi amuñu si woon moroom, benn la woon ci yërmande gi ñu leen ëmbal ak tamit jariñ gi nga xam ne moom lañ leen doon jariñ.
Ñu noppi foofu dem ci influence bi nga xam ne nii ak héritage bi nga xam ne ñoom ñaar am nañ ko ci yoonu murit. Lu ñu naan l'héritage de Serigne Fallou, la fidélité absolue à Serigne Touba. Moom, il était fidèle aux enseignements de Serigne Touba. Mooy deuxième xalif général. Waaye li nga xam ne moom la gën a marqué mooy taxawaay bi nga xam ne moom Serigne bi taxaw woon ci fit ak jom ak fulla gu mat sëkk ci liggéey bi, moom la ñëw matale ko ba mat sëkk itam. Lu ñu naan fii le véritable amour pour Serigne Touba s'exprime dans le service, le travail et la droiture. Moom loolu la tënkee woon boppam. Nga xam ne dane moom dëgg-dëgg bëgg Serigne Touba moom ñu ngi koy wane ci liggéey ak tamit xidma gi ngay xidmaal Serigne bi, tegu ci yoonu njub. Moom foofu la tënkoon boppam. Kii di Serigne Mamor itam, l'héritage de Serigne Mamor, la continuité du modèle éducatif et spirituel. Moom dafa topp li nga xam ne mooy jàngale Serigne Fallou, moom la ñëw continuer ko, waaye amul dara loo xam ne ni wàññi na ko si. Ñu ne fii nag une lumière commune pour les générations actuelles. Ñu ne ñoom ñaar kat soo leen saytoo jàngat leen bu baax a baax, da ngay xam ne benn leer la boo xam ne nii du ñaar, ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy dund si jamono ji, ngir ñu mën see jariñu bu baax a baax a baax, mën see ñiitee seen àdduna. Ñu ñëw nag fi nga xam ne moom mooy njeexitalu exposé bi, nga xam ne soo saytoo bu baax a baax a baax li nga xam ne moom lañ fi tënk lépp, da ngay gis ne message bi nga xam ne moom la ñu jàllale dëgg-dëgg ci seeni dund ñoom ñaar ñëpp day doon: le travail est une adoration, la connaissance est une lumière et le service du prochain un chemin vers Dieu. Ñoom loolu rek lañu jàppee woon àdduna, mooy liggéey day doon loo xam ne ni ñoom jaamu Yàlla lañ ko jàppee bu wér. Ñu ne li nga xam ne mooy xam-xam, ñoom leer la boo xam ne moom la ñuy ñiitee seen yoon ci fii ci àdduna. Waaye nag li nga xam ne mooy service du prochain, mooy nga jëriñ doomu aadama yi, ñoom yoon boobu yoon lañ ko jàppee boo xam ne nii day dem directement ci suñu borom bi. Loolu nag lañ ko tënkee si ñaari jëmm yooyu, muy Serigne Fallou Mbacke ak Serigne Mamor Mbacke Fallilou, nga xam ne duñu woon ñaar waaye kenn lañ. Waaye nag jeexal nañ exposé bi ci ki nga xam ne moom mooy Serigne As Jaxate, mi nga xam ne moom moo jàngal Serigne Mamor Mbacke Fallilou. Amul kenn ku tëralal Serigne Mamor Mbacke Fallilou ku dul moom Sëñ As Jaxate. Sëñ Fallou nag moom moo ko joxoon ndigal ngir mu mën a jàngale ci biir jumaay Touba. Waaye ba mu ko joxee ndigal boobu nag, si la yëkkatee doomam ñëw jox ko, teg ko ci ay loxoom, doon koo xam ne jàmbaar la loolu ci xam-xam ak bëgg xam-xam. Daanaka lii nag moom la ñu indiloon ren ci exposé bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee les expositions du daayira TTKSF bu daayira Touba Tawfekh bu kër Sëñ Fallou bu Géejawaay. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje amaana ba déwén incha Allah ci yeneen i leeral incha Allah rabbi, ci yeneen i
Xéewal wër la, lor dëddu la day laa man.